Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bii ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saahibil mi'raj wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi kasiraaj. Salaatu bii nga xam ne mi ngi ci muxaddamatul xidma, nekk ci muxaddamatul kubra fi salaati alal busra, muy salaatu goo xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko def. Tey nag la sunu 278 jotaay. Mu tàmbale ko ci allahuma, yow buur bi nga xam ne yaa allahu la, ñu xasaf ya un nidaa gi muy yaa gi, wotte ko miim ca mujj ga. Yàlla na nga julli, te jullig Yàlla ci yonante bi mooy di ko tagg ca almalaul ala, ci sunu sang, mooy ki gën a tedd ci ñun, mooy ki gën ci ñun, mooy sangub doomu aadama yi yépp, waaye sunu kilifa ki méngoog ñun mooy saaxibil mihraaj, mooy borom rañaan ga. Maxuusun al mihraaj ñu ngi ko jëlee ci xuruut, te mooy yégga, borom yégga, mooy ba muy rañaan ca rañaan ga jóge Makkatal Mukarrama, masjidul haram, dem masjidul aqsa, jiite fa yonante ya, jóge fa nag yéeg jëm ca kaw, am audience ak boroomam. Kon melal gi melal yonent bi ne mooy saaxibul mihraaj dafay tegtale jagoo gi mu jagoo taraange ji nga xam ne keroog ca rañaan moomu ci yéeg googu am na fa maqaama moo xam ne beneen keneen ku dul moom ci mbindéef yi àggu fa. Te loolu mooy summa dana fatadalle fa kaana xaaba xawsayni aw adne, surtu naj mi aaye 8 jëm 9. Kon mooy borom rañaan ga, te mooy borom yëgg ca kaw, am audience ak boroomam, dem ba àgg Sidratul Muntaha, weesu ko ba àgg ci barab boo xam ne Jibril nee na ko yow wéyal, boo wéyee da nga jàll, man nag su ma wéyee lakk seey, ba àgg nag ci boroomam. Waaye na nga dolli ak wóolu ci moom, wasallim Ali ak i ñu ñam ak i saxaabaam. Waaye waj alli bi jaahi kasiraaj, nang ma def man Cheikhul Xadim ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ma mel ne kasiraaj, te mooy làmp bu leer, mu mujj doon jaam buy leeral nit ñi ci xam-xam ak jëfe ak woote jëme ci Yàlla, ni ko sunu borom waxee wa daahiyan ilallahi bi isnihi wa siraajan munira. Naa nekk ab làmp buy leeral ci xam-xam ak ci jëfe yépp. Kon maxnaa bi mooy Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma ci barkeb yonent bi ma nekk leer, mel ne làmp, nit ñi di gindee ci man, may gindee, ma nekk sabab ci leeral xol yi. Kon gis ngeen lii salaatul xadimi Yàlla boole màggal yonent bi, melal ko ne mooy saaxibul mihraaj, di wane maqaamaam ñu kawe ji, waaye di sàkku barke ak leer ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu def ko mu mel ne làmp, làmp njub, làmp ngëneel, di woo nit ñi jëmaleen ci jàngalem ci alquran ak sunna si yonent bi, waaye di jariñe, di ginde, mel ne làmp projecteur bu ñu taal ci biir lëndëm. Kon siixa bi day tax am connexion ak yonent bi, sàkku day tax am leer. Kon siixa bi siixa bu am solo la, comme neex di ko sikkar 70 yoon, 100 yoon, 66 fois, 92 fois. Kon siixa bi mi ngi bokk ci min nafaxaati Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, di leeral xol. Kon siixa la boo xam ne boole na leer ak ngëneel. Gis nga siixa bi nag taazimul maqaamal muhammadi la ci am, maqaamul muhammadi.
Ndax mi ngi melal yonent bi ne mooy saaxibul mihraaj. Loolu nag di wane, di fàttali maqaama ba gën a kawe bi ko Yàlla jagleel, te mooy rañaane ko, yéeg ko ba ca kaw, ba àgg ci fa kaana xaaba xawsayni aw adna. Waaye nag di sàkku leer ak gindeeku ci wax gi mu wax ne waccal ni bi jax yi kasiraaj, waaye aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon siixa bi siixa bu am solo la, dafay yar bakkan. Siixa bi day wommat murit bi jëme ko ci sell, jëme ko ci leer, waaye di dëgëral relation nit ki ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di tax ñu nangu ñaan, di barkeel waxtu ak jëf. Kum neex nga di ko sikkar 313 limub ahlu badrin, wala nga di ko sikkar 1000 yoon waxtu yi fajar wala diggante timis ak gee, waxtoom la. Lu ci gën nag, boo koy sikkar nga njàpp, teewlu sa xol, sa xel, sa xol ci Cheikhul Xadim mi def salaatu gi ak yonante bi mu ko jëme ci moom ak Yàlla mi muy sàkku ci moom mu julli ci yonante bi. Ñaan Yàlla defal la leer, nga nekk projecteur. Ci booy sikkar nag ngay imaginer maanaa yéeg ak leer gi ak lampe bi. Soo paree nag nga ñaan sun borom barkeb salaatu gi ak ay ngëneelam mu def ko ci yow. Kon siixa bi mi ngi bokk ci seex yu am solo, mi ngi bokk ci seex wala salaatu xale yi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko def. Kon mi ngi bokk ci asiixul xadimiya al mubaraka. Kon mën nañu yem fi beneen jataay, ñu ñëwaat ak yéen ci keneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.